Ci yéen kaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Courant bi bëgg a tàkk ci loxoy njiit réew mi neexul Macky Sall. L'Observateur nañu am na kenn ku bokk ci cabinet njiit réew mi ku leen xamal ne li gën a naqari Macky Sall ci coow li moo di li mu dégguli responsable yore énergie ci réew mi génn wax ak askan wi, leeralal leen ngir dalal seenum xel. Macky Sall jàpp na ne muy Pape Mademba Bitèye, njiital Senelec, di kilifaam Mouhamadou Makhtar Cissé, ministre énergie, ñoom ñëpp seen taxawaay ci mbir mi dafa des. Ne bu ñu waxoon ak askan wi, leeral leen li tax état bi dindi subvention bi mu doon def ci courant bi ba mu waral ñu yokk njëgu courant bi, ba mesure jekki la ji leer ci seen bopp, kon askan wi duñu ñaxtu, duñu xultu, te it seeni dënn du jóg. Kiy wax ak waa L'Observateur ne leen donte directeur général bu Senelec di Pape Mademba Bitèye jéem na ko ba génne ay siifaram tekk, terewul président gis ne yëf yi des na. Da ko waroon a jaral mu xotti ci tànku tubayam, jaral ko lu nekk. Ñi koy xeex mu jaral leen lu nekk di collectif Ñoo Lànk Ñoo Bañ. La Sénégal nee nañu bañatuñ ci dara, ñoo ngi gën a taral di teengal di tampe ka tullee ka tëstës yi ngir dogalub yokku courant bi dellu fa mu jóge woon. Ba ñu déposé seen demande manifestation ca place Indépendance, këyit wa ñu leen joxoon génnee nañu ko bu nuppi génn ca dugg ci caayay préfet bu Ndakaaru, yàq ko musiba ak mbelengaan. Collectif Ñoo Lànk Ñoo Bañ, la Sénégal xamal nañu ne sol nañu seenu dàll dugg dëkk bi di daje ak di waxtaan ak syndicat yi ci réew mi ngir ñu ñëw ci seen ndaje mi ñu woote suba ci àjjuma ji ca place de l'Indépendance, jàppale leen ci xeex bi. Le Quotidien nañu syndicat yi wuy ji nañu leen. Coalition des confédérations syndicales des travailleurs du Sénégal di mbootaay gu dajale syndicat yu ci mel ne CNTS, CSA, CNTS FC, UDTS ak UNSAS sàkku nañu ci seenu ñooñ ñu wuy ji ci woote bi Ñoo Lànk Ñoo Bañ woote àjjuma ca place de l'Indépendance ngir xeex yokku gem ci njëgu courant bi. L'Observateur ne ñu ñi ci nguur gi ñoo ngi nas ay pexe ngir contrer ndaje mi gaa ñi woote ca place de l'Indépendance suba ci àjjuma ji. Am na réunion bu ñu def démb ci àllarba ji ci teewaayu cadre yu nekk ci nguur gi, ku ci mel ne Pape Mahawa Diouf. La ñu doon waxtaane ci réunion ba moo di fexe ba lu gaa yi wàqi rek ñu suul ko. Source waa nañu collectif Ñoo Lànk Ñoo Bañ fa ñu nar a jëm ak préfet bu Ndakaaru moo di ñu ne ko dañuy daje ca place de l'Indépendance, mu ne leen maa lànk maa bañ. Souleymane Ndéné Ndiaye, premier ministre Abdoulaye Wade ba woon, nii ci biir L'Observateur ab état waruta jël dogal bu nuppi di ca dellu gannaaw, waruta autoriser benn manifestation ca place Indépendance. Jur jàngi gouvernement bu Sénégal, Les Échos ne nañu mooy Ndeye Tické Ndiaye Diop, porte-parole gouvernement bi, ndax ndaw si fatt na nit ñeeg foti français yu muy def ne conseil des ministres bu ñu amal ci réew mi Ndeye Tické Ndiaye Diop yàqu ko, ndax communiqué ba mu cay def futi français yi neen la. Bi ci mujj journal bi nañu démb la bi ñu defee ndajem conseil des ministres ba nuppi, Ndeye Tické Ndiaye Diop di def communiqué ba na la ko Yàlla nëbbu ndax yi futi français da caa bind direction générale, deful e ca général ba, bind inspecteur principal, def e ca principal ba. Les Échos nañu porte-parole gouvernement bi di Ndeye Tické Ndiaye Diop futi français yooyee mu dëkkee élève CM2 sax jomb na ko def.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ne day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.